Nekk na doon ko am jàmm rek ak salaam.
Ban message ngay lancé?
Lancer message mooy na jàmm yàgg. Te jeunesse bi ma leen di leen lancer ne leen li génn, yéen journalistes yi génne leen ko, wax leen ni xale yi vidéo léegi dañ koy tere. Parce que dama waxoon démb ak waa cybercriminalité ne leen man dinaa leen lancer le message boobu. Vidéo cybercriminalité, waaw, maa ngi leen nuyu de passage. Vidéo ku ko amati léegi, foo ko mën a génnewee ci àdduna, muy yow sa bos ak bosu jàmbur, loo ci mën a génne mooy da ngay dem tëddi kaso par force. Tey dama ko waxoon su ma dajeeg journaliste yi dinaa leen ko wax, ma baaxee ko xale yi. Vidéo amatul, du yow du sa morom, te ku ko génnee dañuy topp trace bi ba xam ban téléphone la génnee. Donc xale yi dañ moytu loolu bu baax a baax. Lu ma leen di lancé la mooy ku am vidéo boo xam ne baaxul sa téléphone, teel ko dindi bu baax a baax. Waaw, loolu daal laa amoon. Ku yóbbu ñu dugal la, ku génne ñu dugal la.
Loolu nga wax daal.
Moo xew, waaw. Donc loolu laa taxoon ma ne woon waa cybercriminalité bi ma dajeeg journaliste yi naa leen ko wax, ma baaxee ko xale yi. Vidéo yi na ñëpp effacé, même vidéo yow rek sa yaramu neen sa biir kër, effacé ko. Voilà, ku sa bos génn ñu tëj la, ku génne bos jàmbur ñu tëj la. Ku la mag ak kii ma mag ak kii. Waaw, dama ñëwoon daaw fekkee te fekkee ren rek moo tax ma ñëwaat.
Boo xam ne même bu nekkul ci lieu sax war nañ la koo laajte, parce que ñu ngi dégg rumeur dañu retiré sa benn son ci YouTube. Boo ñu mënee ñëwaat laaj ci rumeur boobu, sa ban son moo.
Mais yéen li tax actualité fi mu ne nii ci ay jàng lañ ne.
Mais loolu actualité la, duñ la gis.
Son bi ki ko dindi, waa cybercriminalité ñoo ngi ciy dox. Bés bu ñu ko jàppee dinaa ko wax ñun ñëpp.
Ba tey yow xamoo ko ko dindi?
Xamaguma ko ko dindi woon, waaw, xawma ko ba léegi nii. Dama toog rek mu dindi ko, lu ñaaw.
Da nga toog rek jékki saa yi gisatoo son bi ci internet.
Waaw, dafa ma envoyé email quoi.
Mais instant bi yaa ngi
Waaw, mi ngi ci, waaw, parce que nekkuma fi woon moo tax mu yeex.
Tamit coowal actualité fii ci Sénégal, nee naa la duñ la gis te duñ waxtaan ci actualité, parce que nitu dëgg nga. Gis nañu fan yi macha Allah Sénégal bëri na coow lool, ndax ñi nga xam ne ñooy théâtre kat yi dañu nekk ci làng boo xam ne kenn xaaru leen ci woon, muy jamono ji kenn ku nekk rek di waxal sa morom la nga ko xamal.
Dégguma sax li nga wax. Xam nga dara fekkuma fi, dama bëgg mise à jour sama bopp. Léegi man su ma mise à jour sama bopp ba pare, dinaa woo presse bi ngeen ñëw yéen ñëpp man ma wax, parce que li xew ci réew mi defe naa ne kenn ñemewu ko wax, man dinaa ko wax, mais mise à jour gu ma suma bopp.
Mais man ñamal naa la li xew ci réew mi, te ñi nga xamante ne ñoom ñooy théâtre kat yi instant bi ñoom kenn ku ci nekk rek la nga defal sa morom yaa ngi génn di ko wax, kii naan fay na ma, joué naa fay ma. Est-ce que loolu moo doonoon sa rôle ñoom?
Waaw, mais ku la daj nga daj ko, ci réew mi lañ nekk, du cadre théâtre wala non théâtre, ku la daj nga daj ko, kenn ëpp la jubóo. Foofu lañ toll. Sénégal nañ bàyyi ku tooñ ñu ne kii moo tooñ, déedéet déedéet. Xamuñu ku fay ku tooñ, ku fayu lañu xam ci dëgg. Sénégal da nga koy wax tu da nga koy tooñ mu fayu ba pare, après nit ñi di wax amul solo. Mais comme jàmm am na, ku ne toog nga, kenn génnatul, basta, jeex na.